Jërë ngeen jëf. Docteur Babacar Niang mi jiite Suma Assistance jàpp nañu ko. L'Observateur moo xëy joxe xibaar bi ba dolli ñu ci ne ca mbir dina njaaj bee ga ca Podor fa la ñu ko jàppe. Waa sûreté urbaine ñoo ko convoqué woon ngir waroon ko auditionné ci événement yi fi amoon keroog alxames. Gaa ñi demoon këram yóbbul ko convocation, toog di ko xaar, waa ji ñëwul. L'Observateur nañu ci la alkaati yi xamee ne waa ji di docteur Babacar Niang àbbu na njool mi, maanaam daw na. Ñu lancé ko avis de recherche ak arrestation, mu di nañu ko wër, fu ñu ko gis jàpp ko. Yéenekaay bi nañu ci noonee ci la ko gendarme yu gendarmerie bu Pété gisee ca Médina Njaaj be, teg ko loxo, indi ko Ndakaaru démb ci ngoon. Mu war a dem wuy ji enquêteur yu sûreté urbaine yi. Waa sûreté urbaine yooyee mu di gars yi commissaire Bara Sangaré yi, L'Observateur nee nañu convoqué woon nañu docteur Cissé ba auditionné ko. Docteur Cissé mooy médecin bi doon faj Ousmane Sonko ba mu entré Suma Assistance. Waaye moom docteur Cissé di médecin traitant bu Ousmane Sonko, L'Observateur nee nañu la mu wax enquêteurs yu sûreté urbaine yi, ku ko dégg jàpp sa gémmiñ. Nee na leen mënu leen a wax lan moo dal Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko ni mu entré Suma Assistance ba nu mu fa génnee, doomub ni waa kinin bi gën a néew joxu ko, maanaam amul benn acte médical boo xam ne moom docteur Cissé posé na ko ci Ousmane Sonko. Lise ko nañu bari na ay lëndëm lëndëm yu am ci hospitalisation bu Ousmane Sonko. Flou total moo am ci lan moo dal dëgg-dëgg Ousmane Sonko ba taxoon mu entré Suma Assistance. Ba mu fa entré, ña ko doon faj, yéenekaay bi nee nañu amul kenn ci ñoom ku ñu mën a identifier jamono ji. Médecin yi nekk ci clinique Suma Assistance jëfa liggéey, ñu xam leen fa, ñoom bañ leen laajee li ñu wax moo di mënuñu woon am accès ci Ousmane Sonko, ndax dañu leen a joxoon ay instructions yu leen doon tere ngir ñu bañ a dugg fa Ousmane Sonko ne woon. Journal Le Quotidien xëy moom it nekk ci coow li ba di ñu wax ne médecin traitant bu Ousmane Sonko bi doon traité Ousmane Sonko nee na xamul lan moo dal Ousmane Sonko. Personnel ba ca Suma Assistance it, bi leen enquêteurs yi laajee, li ñu leen wax moo di ab équipe spéciale ñoo ko doon suivre moom Ousmane Sonko. Libération dañuy xibaar ne manifestation yi amoon keroog alxames ci réew mi, 16 ci weeru mars, coow li ba léegi pënd bi wuréegul. Arrestation yeeg information judiciaire yi ñoo ngi mel ni tull ak màlle. Docteur Babacar Niang borom Suma Assistance, gendarme yi jàpp nañu ko démb. Mohamed Bilal Diatta, maire bu Kër Massar Sud, moom it ñi ngi ci tànki tekk loxo ci tribunal bu Pikine Guédiawaye. Doyen des juges ba fa nekk, yéenekaay bi nee nañu mandat dépôt na fa 12 nit, am yeneen juróom-ñeenti nit yu mu def ci contrôle judiciaire. Ci Ndakaaru, 247 doomi aadama yi ñu fi jàppoon ci manifestation yi, ubbi ay information judiciaire ci ñoom ca la ñu jëm. Coordonnateur bu magi Pastef di Ousmane Kébé ak compagnie libé nee nañu retour de parquet la ñu am démb. Journal Bës Bi Le Jour nañu mbir yi pëcc xoo la ñu def jamono ji, ne am na ay intellectuel yu yëkkati seen kàddu ci réew mi di sàkku ci njiit réew mi Macky Sall mu delloo si am xelam. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoom nee nañu dañuy porter plainte Ousmane Sonko. Li ñu koy toppee mooy assassinat. Enquête dina kay di ko dëggal ci xëtamu njëkk, dañuy wax ne Benno Bokk Yaakaar ci tànki yóbbu Ousmane Sonko ca yoon ak ñamu àndal ci lañu jëm. Li tax nee nañu ñaar ñi faatu ci réew mi ci manifestation yi fi amoon keroog, mu di Mamadou Ly ca Médina ak Mamadou Kokh Kaba ca Bignona, waa Benno Bokk Yaakaar nee nañu Ousmane Sonko ak i gaayam ñoo sooke li tax ba ñaar ñooñu ñàkk seen bakkan. Journal L'Info bind na nay meeting Ousmane Sonko woote, waa Benno Bokk Yaakaar li ñu fas yéene moo di fekk si ko ci. Ñu fekk ci xët mu njëkk journal Vox Populi maître Amadou Aly Kane, mooy vice-président bu conseil d'administration bu RADDHO. Mi ngi wax ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne ni ñuy jëfandikoo doole ci kaw ay civil yu yorul ngànnaay, loolee dafay jéggi dayo, te nag na ci nit ñi def ndànk, ndax yëf yi mën naa dem ba teere ji ca kanamu Cour pénale internationale. Le Témoin nañu fii ci Sénégal ni ñu fi nappaaje démocratie bi ak liberté nit ñi ni mu taqee suuf tax na àdduna bi yépp ñi ngi singil Sénégal teg koy gët. Sud Quotidien mel ne ku naan ko ak ki jiite Sénégal di Macky Sall ne am na ñaari député yu fekk baax France yu saisir ministère affaires étrangères bu France ngir bëgg France xool Sénégal ak li fi xew jamono ji. Département d'État bu Amérique, Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne rafetlu wuñu la am ci Sénégal ci wàllu liberté politique. Li waral àdduna bi yépp siñ fang Sénégal guddi ñu toll, journal bi nee nañu moo di mbirum droits humains ak tolluwaay gi ci réew mi jamono ji, tension politique bi am ci réew mi ak waxi troisième mandat bu Macky Sall bi. Waa këram yi bëgg mu doxal beneenu mandat moom Macky Sall, kenn ca ñoom di Abdoulaye Dièye, njiital mouvement Siggi Jotna. Directeur général aéroport international Blaise Diagne di AIBD, Source A nee nañu plateforme bi mu tàmbali woon, tuddee woon ko plateforme Siggi ak Macky 2024, plateforme boobee mu lancé woon doon ci wut 1 million signature ngir bëgg président Macky Sall samp ndëndëm doon candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi. Source A mi ngi ñuy xibaar ci xëtam mu njëkk ne moom Abdoulaye Dièye amagum na xaat 247 000 signatures, te nee na pétition bi du ko yemal rekk ci réew mi, da ko yóbbu bitim réew ca waa diaspora ba. Diaspora boobee, journal Tribune xëy na di ñu xibaar ne président de la République Macky Sall joxe na ay instruction, maanaam santaane na ñu bàyyi xel bu baax a baax jigéen ñi ci diaspora bi ci wàllu entrepreneuriat féminin. Soxna Naata Samb mi jiite FAISE, Fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur, yéenekaay bi nee nañu moo ko xamle démb ci forum bu ñu doon amal ci Ndakaaru, doon ci waxtaane wàllu entrepreneuriat jigéen ñi ci diaspora bi. Ndaje mi doonoon ci teewaayu kuréel yu ci mel ne FONGIP, DER, Promise ak FNCF. Sébbi xotaan fii ci Ndakaaru, L'Observateur mi ngi ñuy wax lu garaaw lu fi xew. Ubbil yéenekaay bi. Benn waay moo takk ñaareel, nekk ci ak lune de miel am mook ñaareel bi, waaye moom waa ji, L'Observateur nee nañu àdduna mi ngi bëgg a yàqu ndax dafa violé rakki aawo bi.
CCPS comptoir.